Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Neen dak coono. Naka talax-lax réew meeg dajji dajji jeeg lay lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji, am ngeen jàmm mbaa kenn yabu leen? Gars yi, damay talax-laxi dajji dajji ci li gën a fa ci cuukele xibaar yi. Xibaareur yu bari éliminé nañ leen, maanaam xibaareur yu bari éliminé nañ leen, seeni presse existé wul. Ñi ngi yuuxu nag di jooy ak di lay lay, yaakaar ni mën nañoo manipuler population bi, yaakaar ni mën nañoo manipuler doomu aadama ji. Pape Matar Diallo, am nga jàmm mbaa kenn yabu la? Ministre bi yor wàllum presse ak communication na rek coono. Ministre xëy na publier lu ab listam ni ñii ñoo existé, ñii ñoo légal ci presse yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Am ñoo xamante ni seeni presse kañ lan xam ni ñoo ko moom bi ministre bi publier liste bi nga xam ni ñoom presse yooyu ñoo légal. Man ci laay doog a xam ni Pape Matar Diallo am nga cellule de communication, maanaam ab presse. Non, Sénégal nag neex na, barke yowmal xiyam. Maanaam fi nit ñi xawee jubadi, néew ma daa jubadi, mais fi doomu aadama yi xawee jubadi ci réew mi mooy maanaam nan la xëri di yoree benn presse boo xam ni day nekk ca ginnaaw, te maanaam sénégalais yi kenn du xam ni diw moo moom presse bi wala diw moo moom cellule de communication bi, wala ñi nga xam ne ñooy saytu wàllum presse, amul kenn koo xam ni ci ñoom mën naa taxaw ni presse bi diwa ko moom. Déjà foofu la jubadi, yow foofu nga ñàkk exister, parce que maanaam bu fekkoon da ngaa exister, yow kenn cité wu la sax. Déjà ak jubadi foofu la tàmbalee. Gars yi dañuy déglu tuuti Pape Matar Diallo daal di ñëwaat. Fan yi nag maa ngi jéggalu, xibaar yi dama koy ajandi ba ci kanam, parce que am na foo xamante ne aussi buñ fa tolloo damay ajandi xibaar yi ba ci kanam. Voilà, parce que xibaar yi aussi am na ay sites yoo xamante ni maanaam légal nañ te baax nañu, liñ lay jox baax na. Voilà, ku fi génn nag, parce que nag aj xibaar yi du tax maanaam ngeen génn fi di jox xibaar yi baaxul. Ku fi génn joxe xibaar yi baaxul naa génn ne la waxoo dëgg. Non, day leer rek, mais moment bi dañ koy ajandi parce que y a quelque chose. Voilà, y a quelque chose lëfa nga ci mim réew. Kaa yi damaa yaakaar ne dama ko bàyyi woon tax ku ne dañu fontoo. Voilà, léegi nag damay ñëw ci kaa yi benn un mois wala benn 2 mois, ñu soog a talax-laxi dajji dajji encore ci xibaar yi. Du tee nag parfois xibaar dina am, dinaay buruxlu di jàllale quelques xibaar. Voilà, léegi Pape Matar Diallo dañ koy déglu.
Macky Sall li mu doon def ba ñuy naan lu mu tudd Racine Talla, lu mu doon def soxor la woon. Ba ñuy wax ni que Amadou Ba cortège am bi dafa gudd, nañ wàññi oto yi. Ba ñuy naan Macky Sall di filmer di compter ñaata oto, naan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ba ñuy wax lool boobu dañ soxoroon. Ba ñuy naan Macky Sall oto bi ngay dawal 1 milliard waroo ko dawal ci réew moo xamante ni nit ñi. Ku yaakaar ni nag Pape Makhtar faale na doomu aadama ci àdduna, lu nekk dund naa ko, wax sax laa dul def. Macky Sall lu ne jéem na ko ci man.
Macky Sall lu ne dund na ko ak man, lu ne daj naa ko ci réew mi. Tax na ñu bàyyi la ci li la neex, tax na bu ñuy sédd la doonte ko waroo séddu ñu sédd la, tax na damay dawal oto sax te aw ma permis, parce que réew mi def naa fi lu ma neex, liggéey naa ba Ousmane Sonko di xeex, damaa xeex bay bëgg a dee. Kon man oto sax bu ma ko yoree, bu ma yorul permis dama ko war a dawal. Ah, lépp lu ñuy sédd la ci réew mi dañ maa war a njëkk a sédd. Presse bi ma yor am na kayit amul kayit, je m'en fous, dafa war a jàll parce que bi ñuy xeex damaa xeex. Non, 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 booy Pape Diallo demewul noonu, demewul noonu. Te li ngay wax nii du dëgg. Voilà, li ngay wax nii du dëgg, maanaam dangaa réew, waxi réewande ngay wax. Maa fi def nangam, maa fi def nangam, bu nangam ak nangam amee damaa war a jàll parce que damaa fay def nangam. Déedéet, bu doon séddoo dong la, bu doon séddoo képp la, yaay mujjee am. Yow bu fekkoon ñi xeex ci combat bi, maanaam ñi daj quoi, bu fekkoon dañuy séddoo réew mi, yow yaay mujjee am. Amaana sax kon duñ la tudd, parce que nit daj na fi loo dajul, nit daj na fi loo dajul. Waa léegi bu fekkoon ku xeex ci combat bi ñu sédd la, waa kon ñi dee nu leen sédde? Kon ñi dee nan lay def ba sédd leen? Moo tax séddoo amul. Looloo tax séddoo amul. Comprendre nga? Beneen bi ci topp, li waral coow li sénégalais yéen ñëpp xam ngeen ko.
Ministre bi yor wàllum presse ci réew mi, Baye Alioune Sall, daa xëy publier lu ab listam. Ñii gis ci seen bopp, ñii gis ñu ci seen bopp. Ñi yori këyit légal gis nañ seen bopp ca liste ba. Man xëreeg ñi mel ni man yoruñuy këyit légaluñ, gisuñu suñu bopp ci liste ba. Mais nag contenu yi daa bokkul. Pape Makhtar Diallo moom li mu woote mooy cellule de communication la yor, maanaam presse la yor, presse, këru tasukaay xibaar yi. Mais kër gi mu yor Sénégal fii, kan moo masa mën a taxaw ni site nangam Pape Matar Diallo mi ko moom? Déjà ñàkk a jubadi foofu la tàmbalee, maanaam yor site làqu ca ginnaaw, maanaam mel ni yow moomoo ko. Déjà kon këyit googu tey, kër googu tey, bu ñu ko doon miite, ci ban tur lañ koy miite? Yow ñi yor wàllum presse ci mim réew sax, yow reconnaître ñu la, xamuñu woon sax ni site nangam yaa ko moom. Ñu dem ba ca cëppaandaw cëgg des guy, nga ne yaay dan maa war a dugal parce que li ma daj ci réew mi, li ma def ci réew mi du dëgg. Barke yow mal xam ba fu jooy kuur la lay noq. Lu leer laa lay wax, du dëgg. Ku ñu nawoon nga nag, ku ñu respecté woon nga nag, ku ñu joxoon cër nga nag, mais bu ñu fontoo, ñun ragalu ñoo wax dëgg mbindéef, ragalu ñoo wax dëgg mbindéef. Ku Yàlla sàkk fii ci àdduna, ñun ndawi Pastef yi, ñun mbese mbese bi sew bi nga xam ne ñun nous sommes illégal, ñun moom légal sax dañ ñoo tuddul ci ñi légal. Moo tax ñun yooyu duñ ko kaas, duñ ko jooy, parce que ñun suñu objectif leneen la woon, ñun suñu combat leneen la woon. Ñun sàkkuwuñu légal, ñun soxlawuñu exister. Ñun li ñu soxla mooy képp ku génn ci réew mi di talax-laxe, di jàdd aw yoon, ñun la fi nga jaar du fa tournel, day leer. Ñun sàkkuwuñ ak légal. Man moom may saraxu patriote yi, man moom dof bu mag bàyyi nii, man moom bañ na ba li ma man boolewul ma sax ci nit ñi. Man moom dof pilis garaawul, amul problème. Ku corriger yaa xam nga suñu noq lay kuur, moo tax ci laay dëkk, ci laay dee. Léegi nag booy da ngay dem wuti ay këyit, da ngay dem wuti ay këyit. Kenn néewu la dan laay éliminer définitivement, déedéet. Këyit yi nga xam ni moom lan la wax nga wuti ko, boo ko wutee dikk ni dagaj ni say moroom. Yow presse ba amul këyitu judd, presse boo xamante ne carte d'identité scolaire lay doxantoo, toppal fële waay. Yow kii réew na trop. Yow amul këyit, amul këyit de, amul këyit. Maa ko gën a exister sax, ndax man lu mu dee dee boo duggee sama page bii xam ni Kheury Pro moom moom kër gi. Noo xam ni Kheury Pro moo ko moom, xam ni Kheury moo ko moom. Kër boo fa duggee xam borom kër gi. Mais déjà la mu yor légalul, amuli këyit. Man xaw ma moo amul carte d'identité, xaw ma daa amul këyitu judd. Pape Matar Diallo mi daa mel ni carte d'identité scolaire lay doxantoo de, parce que nag moom presse yi mbeje mbeje yi sax am na yu jàll, mais nag presse yi amuñu audience, presse yooyu amuñu audience. Am na presse yu jàll yoo xamante ne amuñu audience. Di nga gis ku toog naan waa mais lan moo tax presse diw jàll, presse diw jàllul? Parce que presse diw moo ëpp presse diw doole. Mais presse diw mi nga xamante ne daa néew doole dafa am ay këyit. Presse ba nga xam ne am na doole mais légalul, loo am am kattan ci réew mi dañ lay éliminer. Oui, dañ lay éliminer. Jub jubal jubbanti lañ wax. Golo bay baabun dunde amul. Ñu wuti ay këyit gënuñu la, demal wuti ay këyit di fay impôt ni ñëpp, na nga def ak coono. Loolu rek la. Li muy wax lépp du dëgg, du dëgg de. Li muy wax du dëgg, ay fen la. Amuli këyit, amuli këyit. Daa dem déposé, ñu ne ko yow sa presse bi carte d'identité scolaire lay doxantoo, amoo këyit, jàllu. Mu génn fii di lay lay li ma fi daj, li ma nangam, sama oto ba ma ko gaaree nangam la ma gars yi Macky Sall liy def. Waa léegi nan ñu invité ñun ñëpp ci plateau, ñu toog ku ne wax liñ la def. Léegi réew mi boy. Barke yomal xam rajo dara. Bu ñu fontoo, demal nga wuti këyit. Samay wax du ci bari, samay wax du ci bari. Demal nga wuti këyit. Bu ñu fontoo, damay talax laxi dajji dajji layi layi tey papier aye. Barke yow man xiyam. Baye Pape Sané, am nga jàmm. Baye Pape Sané, dégg nañ ko mu yëy yàbbi ay kàddu. Man journaliste de révélation tamit. Pape, Baye Pape révélation, Baye Pape révélation. Barke yow mal xiyam, bis booy wuyu ji, bis bu la procureur convoqué, bul toog fii naan woy c'est de la manipulation, liberté d'expression. Moom fi mu ne nii daa mel day jeex ci réew mi, parce que tàmm ngeen ko, da ngeen di toog ci télé bu wax bêtise. Parce que li nga wax ci milliards yi flagrant délit la, te procureur incha allahu rabbi day sàkku, dina sàkku, parce que nag kàddu yu mel ni nit mënu ko waru koo yëkkati ci am réew ak ñun li nu woote jub jubal jubbanti. Baye Pape Sané mi nañu wax ban ministre bu am doole boobu noonu moo woote ci banque ni diw bàyyi leen ko mu retiré xaalis boobu parce que am na convention, am na ay bagages yu may signé ak moom fii. Loolu Baye Pape Sané Procureur bu ko saytuwul sax, ñun population bi ñooy fàq ay cour ñëw sa kër nga wax ñu ban ministre la. Voilà, léegi dañuy déglu Baye Pape Sané, gars yi daal di ñëwaat. Gis nga kaa yi nii, gatsa gatsa ndekete jeexul yow. Non, jeexul. Naa yaakaaroon gatsa gatsa jeex na, moo tax ma doon joxe xibaar, mais gatsa gatsa jeexul de ndekete. Nelaw nga rek bu ruxlu nañ yàq réew mi ak di saboter ak di manipuler population bi. Déglu leen Baye Pape Sané li mu wax, flagrant délit. Déglu leen lii, gars yi.
Toujours dans cette reddition des comptes là, am na fi benn homme d'affaires. Benn banque lu fëgg fii 8 milliards. Banque bi ñu def ko benn virement, virement bi jógee BIDC, banque éco, banque CEDEAO. May wax, je le dis, je suis à la télé, je suis à l'aise pour en parler. Virement bi jógee BIDC, ñu war ko fay xaalis. Banque bii mu fëggoon 8 milliards yi, banque bi ne tël 6 milliards yi téye ko. Un ministre moo woo banque bi, ne ko non, bàyyi leen ko mu fayee ko xaalis bi, man maa ngi signé teg moom benn convention.
Flagrant délit. Léegi nag procureur, ah, ñun ñu ngi déglu, ñu ngi déglu de ban ministre la, parce que ñun dañoo war a xam ministre bii ban ministre la, ñu génn ko ci système bi. Voilà, bu fekkee lii mu wax ay logique la, te xam naa du dëgg, barke yow man xam du dëgg, wóor na Yàlla du dëgg, du dëgg. Maanaam journaliste révélation, maanaam toog am envie révéler, am envie révéler, am envie wax loo xamante ni dañ naan sii la mu wax. Voilà, am envie wax loo xamante ni dañ naan sii la mu wax. Li gën a doyati waar nga toog wal fajar di ko fa waxee. Li ñu war a xam nag ñun mooy bàyyi procureur Baye Pape Sané mii nañu wax ban ministre la, parce que dañoo am envie xam ban ministre moo def jëf ji, dañoo am envie xam ban ministre moo am dooley def jëf ji, parce que dañ ko war a génn système bi. Kooku boobu ministre baaxul. Léegi ministre bi wax lii ak ministre bi def lii dafa war a génn ci système bi. Voilà, dafa war a génn ci système bi. Soit nag Baye Pape Sané li nga wax am, ah, ñun ñëpp ñu génnaat félicité la, barke yow mal xiyam. Li nga wax amul, tu seras mourir en prison, barke yow mal xiyam, parce que li mu wax ni flagrant délit la, flagrant délit la. Te li ma gën a soof, bu fekkoon ñime nga li ngay wax ba ñime nga li ngay wax, da nga naan ministre diw, bu doon man la, bu doon man la xëri ma xam ministre bi ko def, mu leer ma ne xam naa ministre bi ko def, barke yow mal xiyam, dama naan ministre diw diw ba mu demee di jël xaalis banque tel, ba mu koy retiré banque dañ di tépp xaalis ba, ministre diw jël téléphone am woo diw ni ko bàyyil xaalis boobu jàll, parce que sa waaye am na ay business yu may seq ak moom fii. Man bu doon man la ma xam ko comme ni nga ko xamee nii, damay jaar ci tur. Comme jaaroo ci tur nag, man yaakaar naa procureur dina la woo pour xam ban ministre mooy dox ci loolu, ban ministre moo def ñaawteef yooyu, ñu jàpp ministre ba éliminer, parce que il est temps, il est temps, parce que lii ngeen di def instant bi nii dafa bokk ci liy saboter gouvernement, bokk ci liy saboter gouvernance, maanaam njiitu réew bu war a yor réewam ci tey gi bakkanam, yor ko ci fair play, liggéey ko liggéey bu mucc ay. Lii dafa bokk ci liy déstabiliser gouvernement. Lii dafa bokk ci doomu aadama yi nga xam ne ñoo voté loon gouvernement bi, ndax lan ñu soppi doxalinu réew mi. Lii dafa bokk ci li leen di récculoo ñaaru kàddu yi. Ay su ma xamoon, ay su ma yëgoon, fekk ki ciy wax ay fen képp lay wax. Léegi nag procureur, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay déglu ci fair play. Non, ci fair play, nous te écoutons, naa ci dikkaat, ñu ngi lay déglu. Xam naa ni tey la lan, samedi yaa nga weekend, dimanche yaa nga weekend, lekk ji ngay ginaar ay diikun moom xam naa ni bëgg nga ko. Lundi, voilà, lundi, lundi ñu ngi lay déglu ba lundi, ñu ngi lay déglu ba lundi, barke yow mal xiyam, ñu ngi lay déglu bay porok ba lundi ci fair play. Kon gars yi di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah, jaajëf.